Jërëjëf mbokk yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel ak fooy mën a ne. Xanaa rek di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla muy buur, Yàlla Yàlla wàcc ci moom yërmande, wàcc ko ci sahabatul kiram yi nga xam ni ñoom laa àndaloon di xeex lislaam. Xanaa rek di ñaanal suñu waajur wu jigéen, Yàlla xare ko aljana, ma kumba fekk ak ko fekk ci daraje sëriñam ba Seydil Babacar Si. Di ñaanal suñu waajuru góor ak suñu tante bi fi des tey, Yàlla dëgëral leen. Ñuy sant nag ak dolli di feddali suñu kóllëre ak suñu yaakaar ci Cheikhul Xayri Babul Xayri Mawlana Cheikh Ibrahim Ibnu Sëriñ Mbàkke Madina. Di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Xadim. Di ñaanal xalifa baayam Sëriñ Cheikh Mbàkke, Sëriñ Cheikh Madina, toogaay bu rafet bi nga xamante ni que tey moom la uutoo baayam bu tëdd ba Sëriñ Mbàkke Madina. Di ñaan Yàlla miy buur rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom taawale. Waaye di ziar Cheikh Ahmadul Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha al xalifatul awwal ci toogaay bu njëkk bii mu uutu ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yàggal te saxal ko. Waaye di ziar ak ndokkeel rek góor ga ne woon illaahi kalimatillahi al-ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, Yàlla dooleel ko ak mbokk ma sëñ bi Modou Mbenda mu àndal ci liggéey Cheikhul Khadim bi, ba lépp lu ñu naanal Cheikhul Khadim rek Yàlla yeggale ko. Waaye di ziar mbokkam ma Seydi Boubacar Si moom Cheikh Mouhamadul Mansour bal qawmi, Yàlla sàmm ko, sàmm rakkam ku ci mel ne ñoom Sëriñ Maodo Ibnu Moulay Abdoulaye Si Dabakh ak njabootu maam Cheikh Hadji Malick gépp. Waaye di jaare foofu di ziar ak ndokkeel Cheikh Mouhamadul Maay, di ko jaale ba tey rakkam ju tedd Cheikh Mouhamadul Aqibu, di ko ziar, di ziar Baba Lamine, di ziar waa faydu bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, di ziar waa Canaba, waa Jaamal, waa Pire, waa Ndiassane, Cheikh Albekay Bekay ak doomi Seydina Mandione Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xam ni tey moo toog toogaayu Seydina Limaamullahi alayhi salaam, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko. Mbokk yi nag, tey Boy Niang 2 def na sortie. Loolu nag dafay laaj jàngat sur la communication de Boy Niang, ndax ku ne xam na ni samedi bii di ñëw incha allahu ca 16h ca la ñu war a daje mook Modou Xarañ Lo l'actuel roi des arènes, fa la nga xam ne mooy ca CICES, ngir mën a xas-xasloo ak waxante war a doon face to face boo xamante ne que Sénégal gépp ñu ngi koy xaar. Waaye tey gis nañu Boy Niang bu particulier, ndax mbokk yi bu ñu fàttalikoo ca face to face ba, man buur keroog ba ñu ma joxee micro bokkoon na ci samay question, dama ni Boy Niang ni ma la gisee da nga diis trop. Te effectivement mu nekkoon loo xamante ne que nekkul woon man rek mën naa ko constater, wax dëgg Yàlla Sénégalais yu bari ñoo ko constaté. Mooy keroog Boy Niang bi mu touché, man buur j'ai remarqué que ni que Boy Niang toog na lu ma 3 minutes di souffler. Est-ce que poids boobu moo nekkoon poids bu adéquat bi nga xamante ne que war na ko yor face à un athlète comme Modou Xarañ Lo? Man buur j'ai dit non, d'accord ma. Parce que damay wax ne ñun des fois ñun chroniqueurs yi nañu am le courage d'appeler le chat de par son propre nom. Un chat restera toujours un chat. Boy Niang 2 mel na ni dégg na suñuy wax. Tey bi ma gisaatee les vidéos de Boy Niang, dama gis benn Boy Niang nag bu yor benn forme athlète, forme bi nga xam ni mooy forme bi gën a adéquat wala bi gën a ànd ak yaramu Boy Niang. Tey boo ko laajoon tey ne ko poids ba nga yoroon démb ca signature ba ak bi nga yor tey, ci ban nga ci gën a nekk à l'aise? Man buur mën naa waat ne que daal naan sama poids bi ma yor ci laa gën a nekk à l'aise. Lan mooy justifier poids Boy Niang bi? Modou Lo tey boo dee xool corpulence bi mu yor, wax na ko ci biir wax, nee na ko masse ak doole dañu uute. Gëm naa ni Boy Niang décortiqué na loolu, ndax boo xoolee Modou Lo forme bi mu yor dafa dagg complètement, doo gis ci yaramam dara lu ci bokkul. Mooy dina ko may mu am mobilité, dina ko may mu am rapidité, dina ko may mu am souplesse. Ñoom coach Bakary bu fekkee ñu ngi may dégg xam nañu baax li may wax. Donc Modou Lo il est bien dans son corps. Tey boo xoolee loolu bokk na ci capacité yi mu daanee Ama Baldé, ndax boo xoolee Ama bi muy essayé mbot mi bi mu ko déclenché, Modou moo ko njëkk a génn. Li tax mu njëkk ko génn parce que daf ko gën a oyof.
Moo waral mu njëkk ko génn, mën ko féetee kaw ba takk ko. Te Boy Niang dafay mbër moo xam ni ñaare dafay ndoxtu ci bëri, mooy day léewtoo ak yow dem latéral, léewtoo ak yow arrière, gëdd la di def ay déplacement. Donc bu fekkoon ni que poids boobu la maintenir ba ñu jëm le premier, Boy Niang 2 aura du mal à lutter contre Modou Xarañ Lo. Loolu mooy dëgg. Mais tey Boy Niang bii ma gis, mbokk yi, dëgg la, Modou gaynde la, boroom fit la, boroom ngor la, boroom njàmbaar la, te mu ngi ci élan bu extraordinaire. Mais na Modou Lo def très attention à Boy Niang. Boy Niang mi ma gis tey, benn Boy Niang bu fas yéene xeex ak Modou Lo laa gis tey, parce que effectivement Sénégal gi yëpp à 99% ñëpp gëm nañ ne que Modou Lo du may Boy Niang fu mu yàkkee nakam. Loolu lu wér la. Su Boy Niang ñëwul dina ñëw, su ñëwee dina ñëw, su xeex ak moom dina xeex ak moom, su xeexul ak moom dina xeex ak moom. Ndax Modou Lo buntu bëreem ci Boy Niang mooy xeex ak moom, parce que lu mu mënee la mooy ërtal adversaire, indil ko ay coups yoo xamante ni que dafay jóge fu ne, boole ko ak bëre bi mooñ ko ba yow adversaire bi doo xam exactement fan nga war a jaar Modou Lo. Modou Lo dafay mbër moo xam ne comme ni ñu koy waxee daal, lu wax na ko dem, mooy ku dajeek moom mënoo ni Modou Lo lii lay indi, mënoo ni Modou Lo lii la manee, mënoo ni Modou Lo su jàkkaarloog Boy Niang lii lay def. Ñun dañuy supposer rek, mooy que dañuy jàpp wala dañuy foog. Mais tey boo jëlee tey parcours am, mbër mu ci nekk la mu bëre ak yow bokkul ak la mu bëre ak sa morom. Moo tax ma ne leen, ma ne waa kër Boy Niang, Modou Lo détermination moo koy daal, mooy da ngay déterminé wu ñime ko lool nag pour mën ko daan, parce que Modou Lo mbër mu ko ñemewul du ko daan. Attention, j'ai dit Boy Niang calcul ba ngay indi souvent ci làmb, calcul boobu du dox sa diggante ak Modou Lo. Man buur lii laa wax te boobu ba tey je reste sur mes appuis, mooy que Modou Lo du may Boy Niang 2 pour mu jouir de toutes ses facultés mentales pour mën a teg ay pexe, teg ay ndëgg sërëx ba daan ci Modou Lo. Modou Lo du ko may lool. Donc nañu xaar le premier xeex bu metti ci diggante Boy Niang 2. Boy Niang nag wax na waxam, nee na Modou Lo maa ko ëpp fit, maa ko ëpp doole, maa ko dàq xeex. Ne arbitre danaan pirip, ma ne ko pirip dipp, noonu la ko waxee. Est-ce que nag Modou Lo mbër mu ñuy def noonu la? Jàpp ma ko. Boy Niang mooy mbër la moo xam ne ñaare ñi ko daan ñëpp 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 boo leen laajee ñooy la Modou gaynde la. Mooy li ñaan lu maanaam lu oto bi xat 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 nuyul ma sama yaay xej na ci. Mooy Modou lu bëre bi gaaw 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 ak loo mën a am ci moom di nga jël ay coup, mu neex ak mu naqari. Waaye quand même daal man buur gis naa ci Boy Niang ñaar yu ma neex. Mooy benn, réglé waat na boppam, mooy defaraat na poids am, muy ñaar. Beneen bi ci des mooy ñàkk na boppam ci communication, ñàkk na boppam ci image am, ba boo xoolee depuis face to face bi ak léegi Boy Niang 2 mu ngi soog a génn. Loolu nag lu ama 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 am solo ci mbër la, parce que chaque jour dafay wane ni que mbër la moo xam ne mën na aborder bés. Te effectivement loolu force Boy Niang la. Combat am ak Balla Gaye gis nga coow la ci amoon, teewul aborder na sa communication comme il se doit, ba bés ba jot mu ñëw indi concentration ak détermination daan Balla Gaye 2. Waaye mbokk yi, bu Boy Niang natt Modou Lo ci man maa daan Balla Gaye te Balla Gaye 2 moo ko daan ñaar yoon, bu ko nattee foofu dafay daanu. Boy Niang 2, Modou Lo il est incalculable. Li Tapha Kandji wax mooy que Modou Lo il est imperturbable, mooy mbër mënu ko perturber ci bés, mënu ko perturber ci ay wax ba Modou Lo changer stratégie wala ba bés bi diis ci moom. Waaye Modou Lo it foog mu xam ni Boy Niang mii muy taseel am na xel mi mu ko daane, am na fit bi, Am na capacité yooyu. Mooy loo natt ci moom am na lu mu desal. Modou sart xam na mbëru Pikine yëpp, waaye na jàpp ni que Boy Niang 2 xam na ko. Waaye waa kër Boy Niang fan lañu taxaw ak Boy Niang ci lan la joggi? Koo ci tasel bu waxee yow da naan billaahi wallaahi tallaahi Boy Niang day daan Modou Lo. Wax jooju waxoon nañ ma ko contre Sa Thiès de, wax jooju waxoon nañ ma ko keroog ba ñu dajeeg Balla Gaye 2, mooy billaahi barka Cheikh na Cheikh Saad Bouh dañ koy daan. Xaw ma fu ñu ko teg, xaw ma lu ñu yaakaar, xaw ma lu ñu indaale, xaw ma fu Boy Niang jógee. Waaye Boy Niang mi ma gis say en regardant ses yeux, maa ngi gis ci moom benn rage de vaincre, benn courage de vaincre. Effectivement mbir mi diis na, contexte bi diis na. Bërki Dembo Njaay, même pas 2 mois la moo la xëriñ loo dugg Pikine jaxase ko, daan fa Ama Baldé leng si piko pakos bi jàmbaar ci defet boobu naqari waa Pikine lool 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 ba kenn ñoom mënu ko fàtte. Modou bi nga war a dajal Boy Niang le premier moo duggoon Pikine daan fa seen mag ja borom bëre bu rëy ba surtout Samba Xoyaan ba ma seen daan ko ñaari yoon. Kon Boy Niang na la wóor ni que dernière carte Pikine la waa Pikine di jouer. Est-ce que danañu gis mobilisation bañ daan gis Pikine? En tout cas lu yell la, waa Pikine dañ la war a gunge ndax jàmbaar nga bu jëm ci xare boo xamante ni ko foo ko takk romb na fa. Modou Lo dafa am beneen gis-gis bu bees ci làmb. Modou Lo dafa am beneen gëm-gëm ci làmb, mooy gëm na ni que sax yii nii boo ko laajee daal naan entraîné ba wow koŋ laa gëm. Ci loolu la nekk, ci loolu la nàmpatal ay taalibeem, les laay Pythagore ak jarbaatam ba Petit Lo ak xale yooyu. Koo ci gis léegi daanaka buy bëri si sax du indi benn bu teelteel tak gàllaaj. Laay Pythagore wala na ko barki dem Thiès ci digganteem ak laay gote, waaye ba mu simmee ko aborder combat bi ci ngay xam ne entraînement rek moo wóor. Donc Boy Niang, Modou Lo ngay bëreel. La ma doon wax démb ak barki démb laay wax, Modou Lo c'est Modou Lo. Modou Lo il est unique. Modou Lo mbër mu mel ni moom wàccagul ci arène sénégalaise, ndax taay bi mu am ak jom ji nekk ci moom ak njàmbaar yi nekk ci moom ak fit bi nekk ci moom, néew na taay bu mel noonu yëg si fi mu yëg si tey ci làmb. Borom fit la wu rëy, foo ko takk romb na fa. Waaye Modou Lo yaa ngi daje koo xam ne sama wax ja rek laay waxaat, du mbër, boroomi pexe la. Boy Niang 2 li ma wax dama koy waxaat de, du mbër, boroomi pexe la. Modou boo amee 100 kilo yu daal Boy Niang, Boy Niang am na 100 pexe yu la daan. Boo amee 100 fit wu daan Boy Niang, Boy Niang yar na 100 piège yu mu la mën a tegal daan la ci. La Ibrahima Faye Beuz wax barki démb rek ne Modou dafa am ñett, Boy Niang am benn bi, mooy ko Modou am na fit, xam na Boy Niang te mbër bu muus la. Ma ne ko waaye Boy Niang mii tamit ngay waxal am na fit, am na xel te boroomi pexe la. Te day mbër moo xam ni maanaam bu doon nag bu mag la dama naan du yàq ngooñ. Boy Niang 2 buy dóor dafay ajusté, buy dóor dafay dóor ci point, boo koy dóor dana la gis ba coup boo ko dóor dana ko mën a moytu, te coup bu mu lay dóor dafay dal. Donc est-ce que avantage yu Modou Lo la par rapport ak Modou xeex bi muy xeex? Modou ñaare sur ses 10 combats boo jëlee sur les 7 yëpp, même bu dee day daal dina def erreur. Loolu moom ñun nekk ci làmb ñëpp a ko jàngatandoo, waaye nag à travers ces erreurs yooyu ci la daanee ku ne. Mooy man maa mënagul xam man buur lan la Modou di bëri. Mooy Modou lu bëri bi gën a lëj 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 ak lu mu compliqué compliqué ci la mën a defee jaloore. Te loolu tey moo ko indi tey ba fii. Waaye la ko Boy Niang waxoon rek ne ko jéngi dañ ko war a dagg le premier. Mbokk mi dëkk bu mel ni Pikine, Modou Lo dugg fa def fa lim fay def bañ ko naan tu es le maire de la ville de Pikine. Ma ne déedéet, Modou soxlootul garaat googu, garaatu chef de canton Pikine la bëgg a doon.
Te bés bu daanee Boy Niang dana nekk chef de canton Pikine, na ko sama mbokk ma, sama mag ma Pape Sarr di waxee. Bés bu Modou Lo daanee Boy Niang, ne leen wóor ni jeexal na Pikine nag, nañ ko jox mu nekk maire Pikine. Waaye est-ce que dana daan Modou Lo? Wóoruñu. En tout cas li ma ci xawoon déranger tuuti, gis naa Boy Niang rectifier ko. Donc tout peut se jouer, lu ne mën na am ci seen combat bi. Waaye ak lu mën a am, combat bu metti lay doon. Maa ngi dégg ñeneen ñi naan match nul, ma ne gëmuma ko ci, gëmuma ko. Boy Niang bu ñu moytul dina bett ñu bëri ci combat bi. Mooy gëm naa ne dafay changer stratégie, parce que bëre boobu mu doon teg du bëre boobu la war a bëre ak Modou. Boy Niang 2 su fekkee dafa bëgg daan Modou Lo, foog mu ñëw affronter ko droit dans les yeux, wan ko fit, wan ko njom, war ko njàmbaar ba am dara. Modou Lo boo ko moytoo doo ko daan. Modou Lo boo koy daw doo ko daan. Modou Lo boo koy calculer doo ko daan. Modou Lo da nga koy ñime, agressé ko, dugg ci biir zone de confort am, jaxase ko pour mën ko daan. Waaye est-ce que Boy Niang Modou dina la may loolu? C'est ça la grande question. En tout cas gis naa Boy Niang boo xam ne tey méngoo na nag actuellement ak Modou Lo ci forme, ci taille ak ci doole. Donc bu ñu tasee, combat bu am équilibre lay doon, waaye tout peut se jouer. Mbokk yi, dóor mu daanu mën na am ci diggante Boy Niang 2 ak Modou Lo, mën na am quatre appuis, mën na ci am jël werante wëlbit gangit mën na ci am. Nañu bàyyi xel loolu. Waaye man buur, sincèrement parler, gëmuma ni que match nul mën na am ci combat boobu. En tout cas ñu ngi ànd nar a jëm fa la nga xam ne moom mooy CICES le premier. Li wóor bu wóor mooy ko CICES lu cosaan, CICES moo gën a yaar, te xam naa ni ko Magan Meng bëgg organiser mooy dafa bëgg Sénégalais yépp seetaan, ñépp fekkee. Kon jàppal ne kon ñu ngi xaar mobilisation bu mag, surtout ci waa Parcelles, ñoom ñi nga xam ne boo dee xool CICES ñoom la gën a jege waa unité 1 ba 26. Donc normalement mobilisation bu war na am. Beneen bi ci des mooy que Boy Niang, ku ne xam na ni waa Pikine keroog 2S li muy xat-xat ñëw nañuy def délégation bu saf-sap. Ñu dem nag ci côté staff, mooy que ñaari mbër yi effectivement, ñaari mbër yëpp am nañu staff technique bu extraordinaire. Te boo jëlee ku ci mel ni Modou Lo, Père Ndiouga Dia mu nga fa, Grand Pambay mu nga fa, di mag ñoo xam ni dañu yàgg xam lam. Papa Sow ñëw dolli ko si tamit aussi ci staff bi, ñoom yaaram ñooñ nga xam ni ñoom la yàgg àndal, Alaaji Birim Ñing. Mooy que Modou dafay mbër mu am kilifa, waaye di mbër moo xam ni du maanaam du lekk wala du reer ci ginnaaw ay staffam. Mais boo jëlee aussi Boy Niang, am na appui ku ci mel ni Père de Gaulle di papaam, ak ku ci mel ni Père Mansour Diop, nga xam ne yàgg na gunge xale bi, champion la, mbër la moom tamit, bés bu ci nekk xam na booy bi naka la koy aborder. Ku ci mel ni ñoom Père Xëch, ñooñu nga xamante ni que wax dëgg Yàlla, ku ci mel ni Cheikh Niang, ku ci mel ni ñoom Tafa Kanji, ah, ak ñoom Moustapha Kanji, moom tamit staff bu solide la yor. Ndax boo déggee làmb ji bi mu commencé ba tey, ku ci mel ni Tafa Kanji, boo ko laajee li am la lay wax mooy ku du yóbbu Boy Niang ci euphorie, déedéet. Yaa naan Boy Niang bu yebee Modou Lo def na lu mu xamut, ndax Modou Lo est un très grand champion. Mooy que ay wax daanu ko te aussi dara mënu ko perturber. Donc ñaari cas yi, ku ci nekk yaa ngi jàngat sa morom, waaye dama wax ni pression bi ci côté Boy Niang la ëppee, te effectivement foofu la war a ëppee, c'est tout à fait normal. Parce que nag Modou li mu def Pikine ci beneen gox bu mu ko defoon it buy bëreeg yow, wax dëgg Yàlla, mu neex ak mu naqari di nga nekk ci pression. Boy Niang ngi jeexi jaaxa. Est-ce que waa Pikine danañu ñëw? Est-ce que une grande partie de la ville de Pikine yéene nañoo ma nekk roi des arènes? Yooyu yëpp ay calcul la yoo xam ne dafa diis ci moom, moo tax man la pression bi ci côté am la ëppee. Mais ak lu mën a am, xale bi defaru na. Modou, Boy Niang mi ngay dajal defaru na te jekk na. Man Boy Niang bu jekkee dama koy xam, parce que daanaka combat am yëpp wax naa ko, mooy que am na forme athlète boo xam ne su ko yoree mën na la sonal yow Modou Lo. Mais sama problème Mooy Boy Niang ban bëre wala ban xeetu bëre la mën a bëre ak Modou Xarañ Lo. Kon mbokk yi, loolu mooy jàngat bi ñu defoon ci communication bi nga xam ne moom la Boy Niang def. Waaye daal déterminé na, te la mu doon wax aussi changé wu ci dara. Nee na Modou Lo maa la dàq bëre, maa la dàq xeex, te it man maa la ëpp doole, te bu ñu dajee brip dipp lay doon. C'est un vrai capacoli, c'est un samouraï, il est unique dans son genre. Waaye Boy Niang, ki ngay dajeel, est-ce que prip dipp yomb na sa digganteeg moom? Ki ngay dajeel, est-ce que dër mu daanu yomb na sa digganteeg moom? Ñaare képp ku muy dajal say bokk duñu nelaw. Kon mbokk yi, ñu dox leen dig daje. Xam naa ni buur ak Fadam suba normalement dinañu jàkkaarloo waat waxtaanee bés bi. Lu bés bi gën a dem rek, incha allahu, ñu di ko gën a topp, ndax ku ne xam na ni le 1er janvier, incha allahu, jot na ba pare. Waaye dimanche ñu ngi ànd ak Iwulaay Production ci diggante Zarko ak ki nga xam ne moom mooy Diène Kairé. Modou Lo Boy Niang war a jàkkaarloo ca CICES samedi, incha allah, à partir de 16 heures. Noonu lañ koy toppee ba ci open press, ba ci làmb ja, avant, pendant et après. Kon mbokk ñu di leen jox dig daje bu suba ak jàmm. Normalement buur ak Fadam danañu dellu si, incha allah, waxtaanee làmb.